Alaaji Modou, ñu doore ko ak làmb ji. Juste après làmb ji démb, am na ay vidéo yu ñu gis yu am ay attaque, ay agression. Xam naa boo sàggantul préfet wala procureur wala boog président de la salle, président Sall, mën naa am mu jël ci ay matuwaay, ndax doon na bañ li nga xam ne moom mooy daal appel à l'insurrection ak yeneen yu ni mel. Ñu dem xooli vidéo bi, après làmb ji dellusiwaat.
Scooter bu jaune bi.
Eh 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 eh. Waaw.
Kee de pistolet la yor, kee pistolet la yor. Waaw, jële pistolet la yor.
Laay
ñee jaasi lañ yor.
Agressé nañ ko yow.
Ñee jaasi lañ yor. Am na lu mu nangu.
Yow, ana Eva, am na oto.
Teg sa kii bi nekk ci kanam.
Xoolal yow kee bagage yi. Ay bandi lañ de yéen lii gis nga ko ñaar. Eh, xoolal ñii si kanam, xoolal ñii, xoolal ñii, xoolal ñii.
Assane, mi ngi noonu làmb ji. Ginnaaw bi nga defee sab commentaire li xewoon ci sax làmb ji, bu dee am nga ci ab commentaire bu la neexee mën nga koo def. Mais après làmb ji daal, li ñuy doon sàkk ba bañ arrêté woon fi ay nawetaan yoo xam ne dañ ñu woon dafa am trouble à l'ordre public, làmb yi daal buñ ci sàggantul lu ko raw mën na ci am, ndax saa yu làmb tasee agression bi day wullee ñaay fa ñu dëkk duñu am jàmm.
Waaw, lii làmb ji ba ñuy dem la. Ba ñuy dem lañ doon, waaw, ba ñu dem lañ doon sàcc.
Ba ñuy dem.
Lañ doon sàcc, bi ñu ñibbi si ñu doon sàcc.
Dem di sàcc, ñëw di sàcc.
Waaw.
Ok.
Dem di sàcc, ñibbi si di sàcc.
Ok.
Xam nga ne yaa ngi dem làmb ja. Génn sa buntu kër, génn nga sa koñ, tàmbalee sàcc ba àgg làmb ja denc.
Waaw.
Génnaat sa làmb ja di sàccaat ba àggaat sa kër.
Te ñooñu kenn du leen wëri boo yooyu.
Luñ leen di def?
Mais booy manifestation, damay gis bu manifestation jeexee.
Waaw.
Ñu dem di leen wëri.
Booy dañoo nëbbatuwut sax. Booy nëbbatuwuñ li ñuy def, li ñuy def par force lañ koy def. Dañuy dem si borom oto ni la wàccal weer bi indi, wala ñu toj say weer, te doo gis benn policier.
Wala ñu bënn say pono.
Doo gis benn policier. Moo tax ay jamono man leen làmb ku ko tëggati, ñiy dem war nañ see boole Ousmane Sonko muy dem ndax mu am sécurité.
Luy Ousmane Sonko?
Muy dem di dem làmb ji, di dem bokk si ñiy dem, bu boobaa dina am sécurité. Nga Ousmane Sonko bu jógee li koy topp si policier ki takk der. Réew mi kenn ëpp fi sécurité. Réew mu am sécurité.
Bu làmb mi Ousmane Sonko dem.
Waaw, mais boo gisee réew mi li fi des booy yi, xam nga ginnaaw ba ñee demee li fi des ko si néew ñii dañ leen a bàyyi pour ñu ñuy fitnaal rek. Waaw, ndax lii fitna la ku xam ne sa yoon nekku si làmb, lijjanti wa làmb, li nga bëgg sax mooy ñu arrêté làmb.
Wallaay wallaay.
Ñoom nag ñu organiser saa yi di tëgg ay làmb ba pare di leen teg coono yu metti yi, ñoom ñu toog di si seetaan, dafa mel ne dañoo bëgg ñu ñuy not. Lii nag gouvernement bi rek la, du keneen. Gouvernement bi moo si war a jël ay matukaay.
D'accord. Noo gisee Zoss nee na waa ji da ko dañ ko dóoroon barre de fer moo tax mu daanu.
Waaw, sos nag man laataa làmb ji si guddi gi damaa gis ñu ne nee nañ sos daa def soog, xaw ma dëgg la xaw ma du dëgg.
Waaw, bañ teg ko ci
Ma gis ñu def ko si ambulance yóbbu ko.
Waaw.
Ñu ne yóbbu nañ ko hôpital, ñu ne sos garaawut, génn na hôpital, nee day bëre. Ñu ñëwaat ba foofu ñu dóoraat nañ ko mbagg ma wàccaat na. Mu toog ni ñu koy solalaat mbagg meeg yooyu ba pare mu kii. Man daal li ma jàpp mooy sos mbër mu mag la. Waaw, mbër mu mag la daal.
Dafa màgget.
Non, mbër mu mag mën naa nekk si digg doole, mais mbër mu mag boo xoolee xam ne lii du sa làmb, fexeel ba génn ci rek pour nga mën a amaat yeneen combat doog a bàyyi.
D'accord. Alaaji, mu mel ni daal li nga xam ne mooy trouble à l'ordre public bi ñuy faral di wax ci yenn événement yi, ba tax sax des fois ñu arrêté ab mbir daan ni trouble la ñuy bañ. Trouble boobu mi ngi ci làmb ji ni xus ba léegi, mais daf mel ni amul ay saafara.
Waaw, xam nga fitna gi moom fekk mi ngi jëm ci askan wi amul problème. Fitna gi bu jëm ci ñoom boobu la pour doon problème. Waaw, bu boobaa day nekk trouble à l'ordre public, mais bu jëmee ci askan wi bu boobaa dootul nekk ci trouble à, parce que askan wi ñun dañoo jàpp maanaam bu ñu soxlaa lañ ñuy laaj ñu ñëw votel leen, mais buñ paree génne nañ ñu ñun ci askan wi. Ñoom ñooy askan wi, maanaam lu leen di aar di leen taxaw ci loolu la ñu ne.
Saa bàyyi ma waay.
Mais moom ngay gis làmb lii ba ko nit ñi yàggee jooytu kenn xamut kañ la. Caba mii, caba am na ay jamono bu làmb amee yaayam da koy woo stade bi Ibama, yaayam da koy woo ne ko bul ñëw, sa oto bi xoolal fi nga koy gaare, bu ko fi gaare ñëwal jël ko yóbbu. Ci fitna la ñuy dëkk ci pegg stade nekk. Ñoom xam nañ ko, ñoo la ko gën a xam, mais seen yoon nekkul ci li nga xamante ni bi mooy mbir moomu, parce que fitna gi fitna guy dem ci baadoola yi la, muy ñun ñii ci la fitna gi jëm.
Ndax fan yii tuddee woon nañu Ousmane Sonko benn tournoi.
Waaw.
Après préfet nii day ragal après ñu arrêté ko.
Bu am day am trouble à l'ordre public parce que Bu boobaa ña fay ñëw ak wayu Sonko yañ fa nar a kii, loolu trouble à l'ordre public la. Waaw, parce que loolu moom bugguñu yooyu fés, mais lépp loo xamante ni bi ci askan wi lay dal moom, wax dëgg fa Yàlla, li ñu seetlu Mooy dese nañ koo lijjanti. Waaw, dese nañ koo lijjanti quoi, parce que làmb joo xam ne nit ñaa ngi dem di agressé, mais kon kañ war ngaa préparer bu ñuy ñëw.
Vraiment.
Te ñëpp xam nañ ni bu làmb tasee, ñëpp xam nañ ko. Yaa ngi nii jóge nga fi Touba, mu wóor ne làmb day tas.
Dëgg la.
Nga xam ni yaa ngi calculer fooy jaar. Ñëpp dañ koy calculer. Fii man bu làmb amee xalaatuma faa romb.
Waaw, mooy Waaw.
Xanaa làmb lu ma bett. Waaw.
Maag moom ñi dal nañu.
Làmb ju ma bett rek moo mën a tax de, waaye fekk bu ma xamee ne làmb am na foofu du ma fa aw sax far.
Alaaji, maag moom mii.
Te loolu moo dal ñëpp.
Dal nañu benn weekend.
Waaw.
Ñu jaar dimanche di génn. Biñ dëppaatee poste Thiaroye lañ dem.
Waaw.
Wiir ji yoon wu naqari ngir daw.
Ngir moytu làmb bi.
Waaw.
Donc yooyu nag mooy wane ni kon làmb sonal na nit ñi. Te jéemuñu ci benn benn pexe. Waaw, parce que depuis lors nit ñi di ko jooytu, bu dee askan wi yitteel nañ la dëggantaan, loolu waroon nga ko waroon nañ cee taxaw. Waaw, parce que lii ñu ñuy wëral naan ñu jàpp nañ terroriste yi fee, jàpp nañ kii fii, booy yii nga xam ne ñooy def désordre bi lañ ñu war a jàppal. Waaw, bu ko defee régler problème yi. Yaa ngi dégg, bu fekkente ni bi tey ku koy def seeni supporters yi xamante nañ, mais da ngay gis am na gox yoo xam ne bu ñuy bëree dañuy xam ni problème moom alaa kulli al day am. Xam nañ ko. Te kenn mënut a tere ba du am. Waaw, am na ñoo xamante ni bu ñuy bëree dañ naan baare nañ ko kiiwu sàngam, kenn du fa jaar.
Dëgg la de.
Seen mbër doo nga fa war a aw. Di def lu leen neex. Donc trouble boobu yëpp ci ñun la jëm.
Aywa.
Waaw.